Ci 10 at yëpp ñu fàtte ko.
Eh, football amul passé, présent la. Football amul passé.
Yéen barki dem lañ leen jëlal coupe.
Waa léegi football loolu ji weesu na. Ñu ngi ci tey, tey lañ ne tey dañ focus ci tey, concentré wu ci tey. Performance, indi ay performance ci tey. Football amul démb, football tey la. Démb lu ñu mus a defal fàtte nañ ko, tey lañ xam tey. Compétition la, du chaque jour, du chaque jour de. Compétition la, bu jàllee jàll na. Jérôme, ay démb yaa fi nekkoon, yaa ni yoroon équipe bi, yaay sunu capitaine, yaay ñun du nekk ñu ci yooyu de.
Nekkoo leen ci sentiment.
Ñun nekkuñu ci sentiment.
Nekkoo leen ci kóllëre.
Nekkuñu ci kóllëre sax. Kóllëre mooy indiwaat la, loolu ci kóllëre la bokk.
Ah mais.
Yaa fi nekkoon doon toj démb ak bërki démb. Kóllëre mooy indiwaat nañ la, maanaam bokk nga ci ñi ñu sélectionné. Loolu kóllëre mënu koo weesu. Waaye léegi yow ban kóllëre nga ñuy doxal? Terrain bi nga def fi dara. Nan waxante dëgg, ci Pape Thiaw laay njëkk a commencé ndawtal ko ba pare doo ko wàcc ci joueur yi.
Ndawtal nag.
Waaw.
Acca.
Pape Thiaw moo yàq suñu match, Jérôme. Pape Thiaw moo yàq suñu match boo bëggee dégg dëgg. Pape Thiaw, 11 yi mu tegoon ba le passé la ñu bëggoon a prouver ni 11 yooyu baax nañ. 11 de départ yi ñu tegaloon keroog suñu diggante ak France, 11 yooyu noonu la Pape Thiaw ñëw maintenir, dina wan ni li ngeen doon wax yéen a xamul dara, maa xam dara man. Maanaam Pape di testé ci compétition, Pape di ci testé gàllaajam moom ci compétition. Ñu nekk lu toll ci coupe du monde, coupe du monde, monde entier bii bokk ci suñu yaakaar, maanaam coupe du monde bu ñu mës a dem, bii moo ëpp yaakaar bii, parce que dañoo jógee ci coupe d'Afrique, andi coupe bi teg fii, football football bu set wicc, football football bu nice, football football bu am niveau. Ñu ñëw ba coupe du monde, Pape Thiaw ni moom day testé gàllaajam quoi. Pape ni moom 11 yële, sénégalais yi defuñu. Gis nga sénégalais yi, yow yaay entraîneur bi de, mais ñoom tamit xam nañ football. Pape bu nee la bii baaxul, bul dëgër bopp. Bu nee la bul tegaat lii, Pape bul tegaat lii. Loolu Aliou Cissé, loolu moom, loolu moo ñu doon jotee lañ moom ñun bokk Aliou Cissé, ñun ak Aliou Cissé, loolu moo ñu doon jotale ak moom. Xale yu góor yi dañuy seetaan man bu ma nee la defal bul def, xaw ma dara, mais xale yu góor yi dañuy seetaan match te du Sénégal buy ñun jigéen ñi la Sénégal di football, ñun ñu ne jigéen ñi ñun Sénégal la ñuy seetaan. Xale yu góor yi dañuy seetaan match yépp la ñuy seetaan, di xam tactique de jeu yi, fan nga war a changer, kan nga war a bàyyi, kan moo war a démarrer, kan moo war a teg top banc. Sénégal yi xam nañ ko, yenn ci xale yu góor yi xam nañ ko. Soo gisee SMS yi bëri, message yi bëri, appel yi bëri, nga gis ci réseau yi kenn ku ci nekk nan lan waroo woon dugal kii, kii nga waroon dugal. Mais la moindre des choses, soo ñëwaatee perte nañ bële, mais defal différence ci bii.
Nga rectifié wu.
Rectifié wul. Mais Pape Thiaw daf ñu doon wax carrément li ngeen ma doon xelal baaxul, la ma tegoon moo baax te di ngeen ci xam dara. Lii la doon jaayanteeg ñun, lii la doon jaayanteeg ñun Pape Thiaw ba yàq suñu match. Mais gis nga football, Jérôme, xale moo koy def. Gis nga fi yeneen équipe yu bari, ñeneen kan seen équipe yi di toj, dañ leen a jël parce que xoolal âge bi. Football du football moo nekk loo xamante ne du naxaate. Da ngay nekk, da nga ciy nekk mu wane ne yaa ngi ci, nekkatoo ci, wane ne nekkatoo ci. Yaa ngi dox. Football ñaari la am: da ngay dox wala nga ñàkk a dox. Soo doxee yaa ngi dox, waaye nga la waay boo doxatul demal toog ban. Compétition la, dañ koo bokk ak suñuy nawle. Mais ñu toroxal ñu nii démb, ñu saraxe suñuy bal, fattuñu camp yi, amuñu défense bu baax, amuñu défense bu baax, amuñu attaque bu baax, ñaar yëpp. Te football ñaar yi ko def: mën a défendre say camp, mën a dem attaquer, nangu bal. Lii moo koy def. Mais je vois que ni Pape Thiaw, man damaa foog damaa xamul ndax moom niveau coupe du monde la amul, wala moom capacité mi yeggul ci coupe du monde, wala moom Pape Thiaw moom bu fekkee daa am lum ñu dencal ci xolam, nanu ko wax ñun ñu xam Pape Thiaw ban problème la am ak xale yi, ban problème la am ak xale yi. Yow koo xamante ni da ngay dugal Sadio Mané, dugal Koulibaly, dugal Niakhaté, dugal keneen ak keneen, 45 minutes ñu sonn, 45 minutes ñu sonn, 45 minutes lañ joué commencé sonn. Ay ñoom Gana Gueye, 45 minutes ñu sonn, nga jël xale yi teg ko fële. Lii nag dafa nekk loo xamante ne Sénégal dañoo tàmm loolu. Soo waxee rek ñu naan lan karaw bu ñuul, borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Maanaam xale daa war a jël temps am ba am ba nekk mag doog a liggéey. Pratique yooyu dañ koy dugal ci suñu bopp.
Même pratique yooyu lu Pape Thiaw ñëw indi teg xale yi, nañ toog ci ginnaaw mag ñi. Danoo nekk ci réew moo xamante ne neewuñu mag ñi soxlawuñu seen xalaat de, waaye mag ñi nañ toog ci ginnaaw ñaanal xale yi ñu dem doxal.
Mooy yoon de.
Lii compétition la. Ay waaw, kii cadre la. Gis nga, nan waxante dëgg. Football amul cadre, football doxle la. Doxle mooy football. Pape Thiaw di dëgëranteeg ñun bopp. Suñu digganteeg France nii la, mu dem xeeb waa France. Daa xeeb waa France de, mu dem xeeb waa France. Première mi-temps mu ñëw naagu, deuxième mi-temps ñu ñëw def ñu ko. Ñu ne xëy na bii dinañ rattrapé wu. Mu ñëwaat ak 11 de départ yi mu amoon bële, tegal ni ko luñ koy doyee. Loolu baaxul, nañ changé. Match yi du xaar de. Fii loo leen may ñu jël dugal seen camp, mais sa attaque baaxul, sa défense baaxul, te doo changé. Amul tactique de jeu. Yow lecture sax, Pape Thiaw mënul sax lire li xew ci biir terrain bi. Ñi toog si biti ñooy di lire, di statut. Ak bu nu mënoon a woo Pape Thiaw téléphone, dañ ko woo ni ko: "Pape, dimbali ñu yaa te Yàlla rek tax, may génneel ñii, nga bàyyi xale yi, may leen chance." Pape Thiaw, ban problème la am ak kii, nu mu tudd, Elimane Ndiaye? Ban problème la am? Pape Thiaw, ban problème la am ak Elimane Ndiaye? Te Yàlla tax, Elimane Ndiaye daa blessé? Pape, Elimane Ndiaye tànk yi daa baaxatul, wala Elimane Ndiaye dafa amatul physique? Pape Thiaw, nan ngay bàyyiwee Elimane Ndiaye ci banc bi mu toog, nga bàyyi mag ñi ñuy reyante? Nañ waxante dëgg. Koulibaly mayee suñuy bal te carrément nee na la moom dafa blessé, waaye yaa xayti mu laa naa daa blessé, teg ko ba. Ban problème la am ak cadre yi? Cadre yi Sénégal boobu xëy ñu naan la waaw cadre. Ban problème la am ak cadre yi? Cadre yi ñoo fi nekkoon démb ak démb, bërki démb di toj. Mais gis nga, boo amee xale, xale yooyu da nga leen di may chance ñu dugg prouver ñoom tamit. Elimane Ndiaye warul woon a toog ci banc bi, waru fa woon toog. Koulibaly nee na la damaa feebar. Physiquement da nga koy xool xam ni kii du dara. Physiquement dara nekk fi. Moralement damm nañ ko ndax gouvernement ba lañ dàq. Mentalement ña ngay dem di jënd ji ay añ. Pare wuñu boo bëggee dégg dëgg, pare wuñu fenn, pare wuñu. Léegi nii lañ bëgg a continuer wala ay score ñu ñuy dóor ay 3 3, di encaisser ay 3 buts, 3 buts. Suñu gardien bii bi moom dafa génnee, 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 génne ba sonn, dara dal ko, moo tappale génn.
Non, daa blessé nag de.
Maa ko waxee noonu, maa ko waxee noonu. Je pour wax la ni la wax dëgg neex Yàlla, démb ñun xol bu metti lañ fanaanoo, Pape Thiaw.
Yow xol.
Suñu ñaari match yëpp, ñëpp yëpp, waxuma la ñun ñoo waroon a gagné de, mais waroon nañoo sax nul. Bu demee bay war a ñaaw ñu nul. Mais lii ñun dañ ñoo toroxal, dañ ñoo ridiculiser en tant que ay ñoo xamante ni barki démb lañ la indil coupe fii ci sa réew, demaat ci compétition boo xamante ne équipe yëpp benn nit lañ ci tudd, benn nit kese lañ ciy tudd. Ci équipe bi Haaland lañ ci gën a tudd, équipe bi Mbappé lañ ci gën a tudd ak borom rastaya. Léegi ñu ñëw ñun équipe boo xamante ne dañ ne équipe jeune, équipe jeune.
Dynamique.
Bu dynamique, xale yi di prouver, dem ci seen club yi di ko toj, nga jël leen teg leen ba. Mais ku toj ci clubam doo ko jël dugal ko ci terrain bi mu indil la dara. Léegi man lenn rek laa bëgg. Pape Thiaw ne démissionné.
Teelu tam.
Déedéet, na démissionné. Pape Thiaw amul capacité, amul capacité. Ñun yóbbu ñu coupe du monde bii di ñëwaat, duñ ko jëlaat. Bien vrai que ne am nañ équipe bu baax, am na, mais mënu leen aligner. Pape Thiaw mënul sélectionner. Pape Thiaw mënoo sélectionner. Pape Thiaw mënoo aligner. Pape Thiaw da nga am complexe ñi fi nekkoon, loolu la. Ay ñoom Koulibaly, ay ñoom Sadio Mané. Koulibaly def na lu ne pour nga génne ko, nga lànk ni doo ko génne parce que jàpp nga ni boo ko génnee problème am. Ban problème? Ban problème moo fi am? Nit bu taxaw ni la man damaa blessé, mais kooku loo koy dugalee ci terrain bi? Ko xam Koulibaly xam ne jàmbaar la, jom lay fubalee, jom. Mais ku feebar nan lay fubalee? Nan lay fubalee? Koulibaly maye bal yëpp, bu nee Koulibaly, Koulibaly jaaxaan, bu nee Koulibaly, Koulibaly jaaxaan. Sunu camp yi mel ni tefesu Ngor, sunu camp yi mel ni Yaraax.
Amul benn barrage, benn, benn, benn.
Lu ñëw jàll.
Lu ñëw jàll. Attaque bi baaxul, défense bi baaxul. Waaye yow, ñun Yàllaa ñu suturaal, 10 lañ ñu doon dóor, 10 lañ ñu doon dóor. Ba pare ay occasion. Gis nga Sénégal, équipe bi, xam nga lan la manqué? Finition.
Ah, moonte Ismaïla dëgg dem.
Finition la manqué. Ismaïla danaa ñëw ci moom. Finition la équipe bi manqué, finition. Da ngay defar ba mu baax, jox sa morom, sa morom defar ba mu baax, am ko war a taxaw ca camp yi, war a dugal, mu rate ko. Léegi équipe bi nga xamante ne moom lañ am, moom buy am occasion yi di ko saisir. Gis nga match, rawatina football fi mu toll nii, du ay maa mën a football moo koy gagné, maa la ëpp expérience moo koy gagné, ak maa la ëpp, maa la gën a mën finir, maanaam maa la ëpp finition. Li mooy gagné. Ay duutaate fii, ay man damaa mën a paap, yooyu yorul yii. Nit mën na la dàq football 100 000 yoon, nga dàq koo dugal. Ñun dañ ñoo dàq dugal. Gis nga ñun ay dugalkat lañ, moo ñu manqué dugalkat. Visé tollu fële dugal, loolu lu nu manqué la ci suñu équipe bi. Waaye visé tollu fële dugal, xale moo koy def, du mag. Nan waxante dëgg, Pape Thiaw mooy yàq suñu match. Ba pare Pape Thiaw dëgër na bopp, dëgër bopp goo xamante ni man Pape Thiaw dëgër bopp gii ma gis ci moom, bu nekkee nii la nar a yoree, ñun ak Pape Thiaw duñ mës a jubóo.
Yaa neen ba pare dëgër bopp ba pare.
Dëgër bopp.
Laaj 50 millions.
De Pape Thiaw bu nekkee ñun xaalis buñ la fayagul woon moo tax nga mere ñu. Pape Thiaw da nga ñu waroon a wax man mënumaa dem, ut leen keneen ñu dem. Xoolal ñee nañu aligné woo, esprit de solidarité, passante bal yi, xool nu ñuy def. Waaye ñun daal suñu c'est pas suñu surface de réparation bi daal moo nekkoon sabaru match bi. Ku jug agsi fa, ku jug agsi fa, ku jug agsi fa. Parce que lan? Amuñu défense bu baax. Zéro, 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 zéro. Ak ni ñu amee woon yaakaar ci match bii, ak niñ ci amee woon yaakaar coupe du monde bii, niñ ci amee woon yaakaar. Léegi fi ñu toll dañuy toog di xaar lan jouer lan troisième place.
Irak, Irak ma nekk ca
Tegal ñu ñaata bal moo ñuy tax a jàll? 4 4. Ku mënta dugal 3 yow di nga dugal 4 yow. Ku mënta dugal 3 di nga dugal 4. Nan waxante dëgg, nan ñibbisi, jarul ñu koy jouer. Defar leen bagage yi, ñu ñëw dellu si defarwaat. Te Pape Thiaw démissionné. Mën ngeen ko de, mën ngeen ko. Waaye nit boo xamante ne yow mën nga, ñu boole la ak ku mënul, sa mën-mën da dul feeñ. Xoolal Krépin Diatta. Krépin day dem ba benn moment doom ku mu paas mu dagg. Jàmbaaru football la, jàmbaaru football moom Krépin Diatta, jàmbaaru football. Am na vitesse, am na fulla, am na caractère. Waaye bu fekkee Krépin Diatta nga taxaw di xaar ku mu paas, ku nekk naan nii di xiin xiinal, kan lay paas? Day dagg dugg, dagg dugg, balaa moo yegg ñu arrêté ko. Parce que ñee tam duñ nangu ñu ñëw seen surface de réparation mel ni sabar gu tas, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Lii yëpp Pape Thiaw ñu ko yóbbu ci sélection bu bon benn. Fii lañ doon wax mooy sa kooku noonu nu mu tudd leng si xooma.
Kuy leng si?
Kooku sant Sarr.
Malang Sarr.
Malang Sarr boobu ñun la Malang Sarr lu ñu ko teree indi.
Musul football Sénégal.
Bu musul football Sénégal, ñun suñu yoon newul ci loolu. Ñun nañu gañe lañ tal. Ay musul football Sénégal, ay lii ak laa, ñun loolu suñu yoon new ci. Malang Sarr waroon naa ñëw, mais dañuy indi ay nit yoo xamante ne doyewul leen dara, teg leen ca baaba, bàyyi ñoo xamante ne bu ñëwoon mën a prouver. Sa défense daa baax, sa attaque daa baax. Malang Sarr bu ñëwoon du la xoolal sa défense, du la fa dëgëral këj bal bu ñëw mu tulli ko mu génn. Am na, gis nga football laa la wax, xam nga lu koy def? Dox. Mu ngi dox jamono ji, moom mu ngi dox. Et comme kay mi ngi dox te ñun dox la wunu, nan dem uti ñu dox. Amul dañ leen a trahir, amul dara, doxuñu. Jérôme, doxuñu, ñu ci bëri doxuñu. Sadio Mané la mu mënoon mënatu ko, nañ waxante dëgg. Koulibaly démb doxul, keroog doxul. Gana Gueye doxul, day sonn, 45 minutes sonn na.
Moo perte bal ci.
Commencé bàyyi. Nan waxante dëgg, Koulibaly, Gana Gueye ñoo ñu rey.
Waaw, ak démb moom.
Dëgg la, Pape Thiaw ñëw, Pape Thiaw moo ñu njëkk a rey moom, parce que moom mi gis li ñuy rey mu taxaw di seetaan. Moom moo ñu boo ñu moom xaw ma fan laa koy classé. Gis Koulibaly dañu rey nii nii nii, Pape Thiaw taxaw di seetaan quoi. Pape, lan lañ la def? Bu nekkee cër, cëral nañ la ba mu mat sëkk, respecté nañ la ba mu mat sëkk. Pape, est-ce que respecté nga ñun les Sénégalais? Pape, démb man amul lu ma la deseel boo bëggee dégg dëgg.
Mbadou.
Démb match bi yëpp damaa taxaw. Pape, man mi nga xam ne xaw ma si football dara, maa la doon wax génneel kii. Pape, sauvé ñu te Yàlla rek tax. Ay jàmbaar lañu, waaye football xale koy def.
Am na équipe yoo xamante ni ay mag ñu ngi fa nekkoon di toj démb ak bërki démb, dañ leen a teg banc. Te nañ teg banc meruñu, parce que xam nañu ni esprit d'équipe la ñu war a demee. Xam nañu ni équipe bi bu réussir, duñ ni Sadio Mané réussir, duñ ni Koulibaly réussir, waaye dañ naan équipe bu Sénégal. Ñoom xam nañ loolu. Mais ba ban problème nga am ak xale yi? Bu nekkee da ngaa xuloo xale yi, nga wax ñu jubóole leen, moo fi solution bi. Bu nekkee ni Pape Lamine kan mooy ku ndaw ki, nu mu tudd?
Lamine Camara.
Lamine Camara lan la fay wut? Lamine Camara maanaam Lamine Camara lan la fay wut laa xamul man.
Amoon moonte ci gone yi la bokk di.
Yow gone bu mënul la, mënul. Lamine Camara mënul. Lam doon def bu njëkkaan Lamine Camara, man ba ma ko xàmmee woon, Lamine Camara da daan toll fële di dugal. Lamine Camara doxatul, man loolu laa gis. La ma daan gis ci footballum Lamine Camara ak jamono ji la ma gis bokkul, doxul. Nan indi ñuy dox ñu teg leen.
Ñoom gone gi.
Ibrahima Mbaye loo koy dugalee ay deuxième mi-temps? Ibrahima Mbaye nga xamante ni dugg dugal. Ibrahima Mbaye day dugg changer système jeu bi, changer système jeu bi. Gis nga am na fu match di toll, waratuñoo seddal. Da nga war a indi ñoo xamante ni dañuy changer jeu bi. Maanaam dañuy ñëw mettre la pression ci équipe bi ñu nga xamante ne mooy moom la ñu jàkkaar lool, patam patamee leen, jaxase leen, dugal. Mais ñoom déjà bu ñu yoree bal day yàgg. Te gis nga bu ñu yoree bal, est-ce que seetlu nga ñee duñu leen attaqué, dañ leen di bàyyi ak bal bi, dañ leen di bàyyi ak bal bi, bàyyi leen bal bi, bàyyi leen bal bi ba ñëw ci seen surface de réparation, ñu nangu bal bi daw. Laataa ñoom ñuy ñëw, ñoom daw nañ. Tey bu dul woon suñu gardien bi jàppal ni 50 la ñuy dóor, 50, te lépp Pape Thiaw la. Nan waxante dëgg. Pape, bu fekkee dañ laa tooñ nga wax ñu, bu nekkee da nga am problème xale yi nga wax ñu, bu nekkee ni yéene wooñu ñun coupe bi, ñun coupe du monde bi yéene wooñu ko nga wax ñu. Ñun neewuñ la demal nga wutal ñu indil ñu coupe du monde, mais nan sori. Xoolal dëkk africain yi, ñu ci bëri dem nañ seen yoon. Bu nu kenn du leen dóor dóor yi metti de, nul de moom bëgg nañ ko.
Ah, démb de moom Algérie gagné na sax.
Waaw, c'est ça, mais ñun.
Sénégal rek a ci am ñaari défaite de.
Ñaari match, ñaari défaite, ñaari match, ñaari défaite. Ndax lan? Pape Thiaw ak kan? Koulibaly, Gana Gueye, Ibrahima nu mu tudd, Ismaïla Sarr bee passé moom yaa tere gañe moom. Tey nag nee nga jéem nga rattrapé noonu sax, waaw.
Jéem na.
Waaw, jéem na rattrapé quand même.
Jéem na Defar tuuti.
Waaw, mais na gën a defaraat.
Mais est-ce que bon, yow nag dana xaw a jafe, mais da ngay.
Wax ma rek, laaj ma.
Da nga wax sa xalaat, na nga xalaat sa xalaat rek. Parce que ñoo ngi wax naan repositionnement joueur yi am na ci solo, ndax ba mu jëlee Ismaïla Sarr yóbbu ko ca kaw sax, mu mel ni poste ba mu fubal ca clubam moo ko gën a jig, ndax ba mu toxoo la daal di dugal ñaari but yu gaaw.
C'est ça, loolu la ñëpp wax de. Fa mu joué woon premier match bi foofu baaxul. Du gis nga après ba mu ko changé indi ko, def na différence. Wala Pape Thiaw li muy def moo ko tey. Ba pare man joueurs yi amuñu saay-saayu football quoi.
Ñuy changé poste ak.
Changé poste, maanaam caay-caay day am, caay-caayu football. Football dafa war a am même bu ñu dugalee def classement bu baax aussi. War nga war a mën a am caay-caayu football.
Yeneen diw ñëwul fii, ma ñëw fii yow.
Diw demal fële, ñëwul fee, changement boobu noonu, déplacement latéral bi. Jérôme, beneen bi si des, joueur Sénégal maanaam ñoom ci football, ñoom ci football dañoo seetlu trop. Parfois yow lan moo leen teree ñu xosi leen ngeen tëdd xalangu?
Eh, soo ko defee.
Waaw.
Ngay génn léegi léegi te dañ ko tere.
Ñaari yow penalty amul woon.
Action boobu moom.
Action boobu penalty, man penalty la, Jérôme. Bu nekkoon yeneen équipe yi day xoolal, dañuy mettre la pression ci arbitre bi mu dem tirer ji penalty yi, waaye ñoom ñëpp ñu ne yàgg yàggaaral mel ni ñoom amuñu làmmeñ wala nekk ñu ay gaynde. Bu nekkee dañ leen a changé def leen ni lapin, ngeen wax ñu ko.
Muus kañ xanaa.
Nañ waxante muus sax dina am na griffe, dina xuriwaate. Muus sax boo ko bëggee mu xiiru si sa kaw, mais lapin da nga koy jub mu daw. Foofu noonu mënoon nañoo mettre pression arbitre bi, takku taxawal ko, penalty, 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 lu ñu am jël. Mais si biir terrain bi da ngeen see yaru ba mu ëpp. Man waxante dëgg. El Hadj Diouf moom ci côté boobu moom soxla woon nañ ko ci, ndax au moins dina tifliwaate.
Ku tiflaate moom jël bi sax.
Au moins dina tappali tëdd. Yooyu dañ koy soxla. Gis nga yooyu si saf-safal la ci équipe bi. Mais daal yéen daal da ngeen di jouer rek avec sérénité. Dañoo sérieux, dañuy dem, bu ñu amee jël, bu ñu amul taxaw xaar. Te boo gisee dañ leen di bàyyi ak bal bi lu yàgg. Ñoom la ñuy def, ñoom sonn nañu ci football bi de. Dañ leen di bàyyi ak bal bi, bàyyi leen bal bi, bàyyi parce que seen surface de réparation ñu nangu bal bi dam dugal leen. Loolu lañ doon football ak ñun démb.
Parce que lan, mag ñi mënuñu, amatuñu kàttan bu ndawee, amatuñ ko, jël nañ âge.
Kon da nga jàpp yow ne léegi ay ñoom Habib Diarra, ñoom gone gi Baara Ndiaye, ñoom Ibrahima Mbaye daal, dafa mel ni lengay ñoom ñoo ko moomee.
Bien sûr.
Li ci des ñoo ko war a àggali.
Mais tey bu fekkee ni yow tàmmaloo xale yi ci ay compétition yu mel nii nga leen di dugal. Tey bu demee mag ñi moom mënatuñ fi, dañuy arrêté après de. Duñu continuer. Mais xale yooyu noonu, boo leen tàmmalul terrain bi, miinal leen terrain bi, miinal leen compétition, ñu am expérience. Suba da nga leen di soxla, est-ce que la nga soxla dinañ la ko jox?
Question.
Duñ la ko jox parce que tàmmuñu ko. Nit ki nag, loo tàmm boo ca nekkee da nga cay nekk à l'aise. Mais loo tàmmul, tàmmoo ko. Loo tàmmul, tàmmoo ko. Mag ñi prouvé nañu, def nañu lu ne. Mais nañu génn, xale yi dugg. Lii mooy dëgg. Waaye Sénégal moom, boo waxee ñu naan la xale du dagg jën ci bool. Sénégal boo waxee ñun la borom karaw bu ñuul ñàkkul dara, maanaam yow xale bi toogal ba nekk mag doog a liggéey. Sénégal boo waxee ñun la xale yi dañoo war a toog ci ginnaaw mag ñi, cadre yi jiite. Alors que ñu ngi ci jamonoy rupture, ñu ngi ci jamonoy la woon woon ni ñu ngi ci yoonu révolution. Yoonu révolution xale moo koy doxal, mag toog ci ginnaaw di ñaanal xale ba, ak bu amee lu mu ko dolli, dolli ko ci. Lii mooy dëgg. Ab caw yaa yàq suñu match.
D'accord.
Mais nan la ñuy def, nan la ñuy def, lan la ñuy def ba duñu am lii?
D'accord.
Match boo xamante ne ñu ngi ko dëgmal suba, lañ leen di jox drapeau ba, dàq nañ premier ministre ba, moral yi dem. Coupe d'Afrique bi gisoon nañ ni mu demee de, carrément da ngeen a taxaw ñi leen ñaari étoile lañ soxla, indi nañ ñaari étoiles yi, parce que ñoom gisoon nañu ñaari étoile. Ñaari étoile ñoo taxaw ni leen dem leen ngeen indi yeneen ñaari étoile. Étoile bu njëkk ba ni leen, waxuma leen ñaari jabar nag, ñaari étoile laa wax. Keneen ka ci des.